Ñaar yëpp. Teg benn bi ci taal bi, ŋàbb bi ci des. Bu bay ñoree, buñ ko teggee benn ñi teg. Kon biñ ŋàbb moom jurut muy reetaan.
Bilaay.
Loolu la wolof bi naan.
Fa la jëm.
Fa la jëm, ci biir taal bi la jëm.
Mooy comme olof nu naan.
Ku boo jéggi ndox bu reeku lab.
Waaw.
Picc mi ci loxoy taal bi, picc mi ci loxoy gone yi, bu mu reetaan mi ci taal bi.
Lu am solo nga
Mi ci taal bi, saa bu jógee mooy tëdd.
Fall, lu am solo nga wax.
Tey ki toog naan Aysatu la rek, déedéet, Aysatu da la ëpp fayda, mais Aysatu la ak yéen. Xam nga lan moo tax ñu convoqué Aysatu? Aysatu ba mu tàmbalee wax ba tey noppiwul, am na courage su continuer di wax, ndax loolu la gëm. Yéen da ngeen a teggi seen tànk, moo tax woowuñu leen ne leen kaay leen tëj. Waxtu bu ngeen commencé wax wala ngeen am ñu ngeen éviter ñuy wax, ñu woo leen ne leen tëj leen. Léegi nag kon leen rek moo mën a am, comme sikki ma lakkandoo, da ngeen di maase yéen ñëpp rek xeexandoo ko. Xeex bi weesuwul kenn ku ci nekk dem saisir ki nga xamante ni si mooy yoon. Yoon def liggéeyam.
Déglu ko.
Te yoon munul jaar feneen fudul yow munoo régler biir internet bi. Ab internet mbedd la. Am mbedd lu ci yoonu nit. Te ay sot li lépp li muy wanewaat mooy nguuru gu am jot la ñu am.
Waaw, atam nguuru ay liveur ak yooyu la.
Nguuru TikTok.
Waa TikTok, réseaux sociaux.
Nguuru Facebook. Nguuru YouTube.
Dëgg la.
Nguuru réseaux sociaux. Moom lañ fi am. Parce que am ko moo tax ñu topp lii.
Te bàyyi soxla askan wi.
Bàyyi soxla, voilà, bàyyi soxla askan. Xoolal baykat yi. Ba tey jotaguñ jiwu.
Te léegi
dañ toll ci ruuj feeg weer day taw.
Les pluies s'annoncent sax de. Ndax Kédougou taw na fa.
Est-ce que weekend bi sax amul fu taw?
Kédougou taw na fa.
Taw bi ñuy ji.
Ñaari taw.
Taw bi ñuy ji. Boo xifee bala ngaa àgg ci tabaski mu taw ko. Ba yàqayti mu laa na dund bu seer bi. Tabaski gii di ñëw, ma dégg ministre bi na xar dana am, ma ne ko wërante wuñu xar, xar dana am, mus ñu koo xëccoo.
Loolu loolu affaire bi.
Xaalis buñ jëndee xar mooy wax ji.
Mais problème bi de.
Xar dana am, jaaykatu xar bi dana yor xaram, nga ñëw naan ko xar dana am, tax nga jot ci xar am na, mu ne la waaw. Waaye yow léegi loo yor?
Ah voilà.
Xar am na, waa xar am na.
Loo koy jëndee?
Yoroo.
Yoro waroo.
Demal nga tabaskee ji saucisson ndax yoroo wala ginaar. Léegi yooyu waroon doon seen yitte, ñu di ci xëy di ci gontu, ñu topp yu xurus yi. Yow Aïssatou Diop Fall, da ngaa taal sa télé bi, lu tax nga taal ko? Yow mii Tunkara, fayal sa internet YouTube. Da ngeen am mbedd lu ko nit lu ko état di liggéey li lijjantee YouTube mbedd la.
Am jot la de.
Te YouTube bi li muy doon doon mbedd, pourtant ñoom mi ngi leen di dimbali. Ndax bari na ndaw ñoo xam ne tey mënoon nañoo ñàkk xëy bokk ci seenub lim, YouTube bi moo leen may xëy. Bari nañoo ndaw ñoo xamante ni si tey mënoon nañoo bokk ci ñuy traîner. Bari ndaw ñoo xam ne tey mënoon nañoo bokk ci ñuy defi nag su dul noonu. Bari ndaw ñoo xam ne seen projet bi biñ koy xeex ñi ngi taxaw. Ñooñu tey ñi ngi ci biir 382 seen yi nga xam ne ñoom lañu war a tëj. Bokk ci seenu njaboot. Dama ni état bi fi nekk na xam ne état lañ ko jox. État du détail. État day wane ne mooy état, mu jëmmal boppam, dëggal ko. Waa lan moo tax lépp lu jëm ci kuñ bokkul gis-gis ñu sawar ci, te lu jëm ci seen biir ñu tayal ci? Azoura Fall démb mu taxaw saaga saaga réew mi yëpp, adduna bi yëpp.
Def maa tey.
Ba pare na maa tey.
Waaw, te dara xewul.
Mais seen yoon nekkul ci ko far ci ñoom. Kiñ bokkul gis-gis rek, saa bu ñu xëyee moom lañ jublu, moom lañuy singale. Lan lañuy xeexee? Moyen bi bokk ci moom. Pourtant ay sot li ñu koy xeexee pour tëj teleem, ay copainam mi ngi ci.
Bu baax.
Waxtaan wi rek mi ngi ciy fay impôt. Parce que taal nañ micro yi, courant baa ngi mars, clim baa ngi daw, taal nañ lumière yi.
Dëgg la.
Mi ngi fay. Booleeg beneen impôt bu ñu koy indil muy fay. Booleeg salaire yi muy fay, impôt di ci jógee. Waa quand même da ngay dem ba alali nit ki nga yor moom ngay weññe ko waat di ci dalaat ci kawam. Loolu nag mooy état bu cuune, mooy état boo xam ne ñi nga jiite.
Sénégalais yi dañ nan nañu sonn.
Du yàgg, Aïssatou.
Oh, ah, du yàgg.
Déedéet.
Ah, mu
Coono bi ñuy dund nii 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 nii.
Coono bi metti na de.
Waaw, moo tax man la du yàgg. Sénégalais bu sonnee wane ne sonn na. Man ba tey damaa jàpp ne sonn guñ.
Waaw, loolu laa jàpp.
Man damaa jàpp ne sonn guñ.
Waaw.
Des na, waaye bàyyil ba tabaski gi jàll, ñu jëm màggal, jëm ci biir nawet bi.
Ak mbënd bi.
Ak mbënd mi, booba la ñuy sonn.
En tout cas lu am solo daal mooy fi mu nii ñun daal ak ñu mel na man jox nañ suñu yëf état, Cour suprême ñu ngi koy déglu. Ko defee nag ñu amaat tey, te gis nga yàlla Samba, yow laay commencer. Ñu ñëw ci actualité bi, suñu titre bi tey moom benn waxtaan rek la ñuy waxtaanee, te mat na ko nag. Moo tax.
Des ci émission bi moom lañ koy consacrer, ndax nag boo gisee ñu commencé ci ñun presque chaque fois moom fii ba Cour suprême di prononcé wu. Saa bu ñuy commencé suñu wax bopp la ñuy wax ba pare.
Bu baax sax.
Ah.
Kul xalama ci jaayu.
Kuy xalam ci jaayu.
Barke ba yaay.
Suñu wax boobu la ñuy wax ba pare, parce que kenn amuñu kenn ku ñu waxal. Ñun Ñun dong la, ñun kese amuñu ku ñu waxal.
ñooy waxal suñu.
Vitrine Sénégal mooy Public SN.
Waaw, kon dañu toog fii. Moo tax nag sama mbokk journaliste dama ngeen na ngeen moom muñal. Ñu bëri may woo pour interview, interview ma fenn. Fii laay toog.
Fii laa koy waxee.
Fii laa naan ràcc toog, fii laa koy waxee.
Ay vues la ñuy wut.
Waaw, wut ay vues. Waaye jeeg bi gën soxla vue. Man mi nga xam ne YouTube dafa maa tëj 15 jours, démonétisé ma.
Wallaay.
Mais recommencé, gis nga fi ñu toll sax ñu ngi yéeg nànk-nànk 1300. Ñu demoon ba dem toll 3000.
Da ngay dem.
Donc fi ñu toll nii, si yéen laa yaakaar, yéen ñuy seetaan, ndax bañ tolloo 3000, ba njëkkee toll 1500, ci la ñu yabal jax suñoo xale journaliste yi, ñu tëj ñu une semaine. Bi yoon ñu dem ba toll 3000, ñu songu nokk RTS. Wàcc. Waaw, waaye comme ñoo ko def te Sénégalais ñu la ñuy seetaan, man gëm naa ne balaa 3 semaines ñu romb.
Du fa yegg sax.
Sori na.
Waaw.
Li ngay wax daa sori.
Ah, maa ko yaatal noonu.
Baal ba Ak timisam yii.
waaye
Timis yi la ñuy bañ, timis yi garaaw.
Timis la ñuy bañ.
Waaye timis yi.
Timis yi 15 jours yi mënuñu woon, mënu moon sax àgg 200. Tey ñu ngi toll.
Nga xam ne seen loxo jógu ci.
Waaw, te ba may doog commencé.
Da ngeen ñu bàyyi.
50 personnes. Waaye Yàlla ba fi ñu toll ñu ngi laal ci internet bi lañu nekk di laal def ay yëf, waaye Yàlla baax na. Kon li ñuy wax tout le temps ne ba ñuy fu ñu sonnalee rek Yàlla ñëw. Ndax ñu ngi ñuy persécuté di yóbbu ay doomu aadama di tuumaal ay gor. Symbole bi Abdou Aziz Mbaye la, kilifa gu doon Abdou Aziz Mbaye, ñu jël ko diri ko ci xaaxam bi, yàq deram.
Boobu mënuma koo muñ.
Diri ko ci xaaxam bi.
Ndax bañ suggee.
Man dama ne gars yi ci opération yàq der lañ toll.
Moom bañ duggee rek. Mooy ba gaa yàqale yàqet.
Opération yàq der.
Ndax
Opération yàq der la de.
Opération yàq der.
Yàlla.
Moom la am Yàlla daan géwél yi suxuur yi.
Ma ni yow nga xam ne mën na rey nit ndax benn côtelette.
Yow nga géwél nga xam ne mën naa rey nit ndax benn côtelette ak foie, géwél dañuy rey nit.
Ak rajo ñii osé ne Abdou Aziz Mbaye mu yóbbu sax 150 millions yàq sama papa ji. Waaye sant Yàlla nga xam ne Sénégal léegi yeewu nañ. Léegi lu nit wax la preuve mooy li xew léegi, li nit wax bu dee passé fa ko wax kenn gëmu ko. Xam loolu ñaaw na.
Est-ce que seeni wax est-ce que wér na?
Léegi nag tey Yàlla sunu borom bi ñëwati fu ñuy tuumalee ay gor di sosal ay gor, seen nattu bopp ñëw. Yàgg laal laal na fi ku ne ki mu njëkk a tifaare.